Moom nga saaga ndayam. Ndayam tamit noonu la amee ay doom, noonu la amee tamit ay mbokk. Da ngeen a hypocrite, da ngeen a faux. Bu foo ne danga siy jubilé noonu ba kontaan, katt nga baraag bu bëri pont, sa maquillage yu bëri yooyu ngay mel ni kuñ ne da ngay waaj a dem cimetière. Bu ne ñoxor njaay rek nga jël maquillage yu nekk ci monde bi yëpp ne ko tay ca kanam gi, ngay mel ni jamono 1900 demal ñëw. Yow moom maa ngi xaar takk takk naa ba mel ni naanaa rek ba nga ne da ngay ràccal Adji Mass. Da ngeen a foo. TikTok bi sénégalais moo sëy taane. Eh, day génn ak jàmm. Barki Seydina Muhammad, day génn ak jàmm foofu. Loolu la ñuy jubilé. Sénégalais balaa moo mën a kontaan rek naqaru jàmbur, naqaru jàmbur da ngeen ciy kontaan, ñii di jubilé, ñii seen xol sedd, ñii di defaale seen genre règlement de compte. Mais yow Dior Dieye, bu la la waxal, yow lan nga war a wax? Yow Adji Mass duggul ci yow, Adji Mass waxul ci yow, Adji Mass defu la dara, nga jékki-jékki yëg live nga njëkk a tendance Adji Mass, jógeti taalati sa live di ko xas, daggal ko saaga ndey, moom mu taal tontu la. Ah, tontu ba nag daa gën a saf sàpp parce que lu pewu la. Ba mu la waxee boo génnaatee maa ngi xaar nga génnaat, waaye génnaatoo de. Léegi nga dégg ñu ne jàpp nga ko, jàpp nañ ko rek, nga naan damay dem Sénégal, dama koy porter plainte. Et munoo si moom tous, tous munoo ko ci moom. Sénégalais moo faux, sénégalais moo soxor. Balaa ñuy kontaan rek naqaru doomu aadama ngeen bég ci loolu si bég. Jàpp nañ ko, ñaanal leen ko Yàlla, Yàlla def ñu bàyyi ko mu ñibbi, te dañ koy bàyyi mu ñibbi. Ngeen bëgg sonal nit ñi nii, ñii taal kontaan, ñii taal bég. Ñii nga jóge fee gis Dior Dieye rek musóoram bu weng taal di wax ay waxu dof. Plainte yooyu yëpp nga war a plainte Adji Mass, jël naa ko rof ko sa lëfal nday. Yow Dior Dieye, doomu xaj. Adji Mass amul ay mbokk ba nga koy saaga ay ñun ay mbokkam ñu ngi toog di la xool, yor suñuy dagg-dagg téye, ndax xamoon naa ne Adji Mass bu génnee tontu la sa tuun dina tàng. Doomu xaraam, da ngeen a soxor. Sénégalais dafa soxor. 24 heures sur 24 ngeen toog ci internet bi, malheur bu nekk rek ngeen bég ci.
I L Y Billy D I.
Malheur jàmbur rek ngeen kontaan bég ci. Lan nga ñu bég loolu ci kontaan? Yow xanaa yow buñ doon porter plainte yow Dior Dieye, yow am nga 100 millions plainte depuis 2016 ba tey, ay toj-toj rek ngay def. Xanaa yow bu doomu aadama yi doon porter plainte yow nokk nañ la ci kaso bi bu yàgg, ndax ku nekk saaga nga ko, ku nekk saaga nga ko. Mais Adji Mass dafay génn ak jàmm, xolam rafet na, am na ñaanu waajur, ay mboqam gërëm nañ ko, yéene na ay doomu jàmbur jàmm, yéene na nit ñi jàmm, mi ngi bégal sénégalais yi, di bégal sénégalais yi, wàccee boppam, maaseeg ñëpp, di foo di ree. Barki Seydina Muhammad dafay génn ak jàmm. Ñu commandé woon socc war koo jënd, ngeen jëlaat seen socc yooyu rof ko seen lu bon, parce que baaxoo leen. Da ngeen manqué woon kaa, ama woo leen loo leen kaa woon fan yi démb ak tey, da ngeen manqué woon kaa. Ah, ci moom ngeen koy kaawee. May wax Dior Dieye nga naan yaa ibbi buntu bi. Gisuma nag yeneen live yi, ndax man TikTok bi lu ma siy dugg bëreetul. Ci yow laa njëkk a tëmb. Man moom sa live lañ ma njëkk a partagé, ngay wax ay waxu dof.
Da nga naan ñaw jàpp nañ ko, dama ciy profité waale naan dama koy porter plainte, sama doomu gendarme beeg sama doomu policier bi. Yow ku la faale? Ñun ay mboqam ñu toog ba ngay sax, ba ngay dagg ndey, ba ngay dagg ndey di ko dagg si ndeyam, suma fit bi dafa ne rës. Ju boobu laa la njëkk wax ay bal, nga naan lan doomu xaraam. Ah, nga naan say doom, ah, moom ndayam dafa dee. Adji Mass mi ndayam dafa dee, te dangaa ko xëcc dagg saaga ndayam, dagg fu mu gën a ñaawee nga teg ko ndayam. Lu mu la def, defu la dara. Est-ce que nangu nga yaa ko tooñ? Loolu doo ko nangu. Est-ce que yaa nangu nga yaa jékki-jékki ne yow Adji Mass xaw ma def defi lan bu ma la kiiwee sa taal sa life am fit nag di jaay kooba joor boo ne bonjour bonsoir muy jaay kooba kooba 1985 1900 demal ñëw. Doom nu mu neexee deret noonu la neexee. Fii ka kenn waxu la danga ko ragal, mais yaa ko tooñ. Te sénégalais ñu nekk sa live di la seetaan, kenn waxu la dëgg. Benn commentaire laa gis mu wax la dëgg ne la he yow mii yaa ko njëkk a tooñ. Commentaire bi gis nga ko de, waaye tontu woo commentaire bi ne la yow yaa ko njëkk a tooñ, yaa ko njëkk a saaga ndey, dafa fayu, mais fayu bi moo metti. Bu ne bonjour bonsoir rek ngeen jug porter plainte, porter plainte. Waaye boo leen tooñee nit ki ba nit ki récupérer leen, bàcc bàccal leen ba seen tuuni tàng, nga naan porter plainte. Mel ni yéen seen ndey yi moom moom police, wala seen baay yi moom moom police, wala yéen police yéen lañ ko sàkkal. Da ngeen faux, da ngeen soxor. Xeet bu gën a soxor, xeet bu gën a soxor mooy sénégalais. Sénégalais pour maxalaa boo leen añee doo leen reer, boo leen reeree doo leen nekk ci malheuru jàmbur nga ñu feesal seen biir malheuru jàmbur nga ñu feesal seen biir nga bëgg a profité. Joor coow bu am rek jóge gis Dior Dieye mun na ci patax pour nit ñi buñ ko déggee ñu yaakaar ne yow yaa ko porte plainte. Munoo si moom tuunu ndayam, dëjëw ndayam munoo ko ci moom, à part dem ba send di jënd fa ay maquillage 1 euro 2 euros, jël sa benn 15 euros jënd ko 5 ans sans maquillage, toog foofu tay ko sa kanam googu nga mën ci moom. Jël filtre yu nekk ci monde bi yëpp nokk ko sa kanam gi, loolu nga mën ci moom, munoo ci moom tous. Ba leer na te boo ko dégg tey maa la ko wax man, munoo si moom dara. Choco ngi nii saaga sa doom, Choco fi njëkk a jël sa doom teg ko fi. Tey moom ngay wooyee mon amour, mon cœur, mon bébé, mon chouchou. Momar Ndiaye ngi nii moo génnee sa fétiche doom teg ko ci internet bi, adduna bi yëpp di ko gis, adduna bi yëpp di ko naqar loo. Tey ngay moom ngay wooyee mon frère, mu naan la ma sœur adorée. Boo amee loo wax ñoo war a waxal, ñooñu nga war a dem waxal, ñooñu tey génne sa fétiche doom teg ko fi. Waaye du benn Adji Mass ngay war a waxal, lu leer laa la wax, na nga ko dugal sa nopp bi. Ñu jëloon sa fétiche doom teg ko fi, ñoom tey ñoom nga dem lëkkalool di leen wooyee mon amour, mon cœur. Ah oui, jarul rëy, dëgg la, ñëpp ngi fi. Kan moo doon teg fétiche Dior Dieye di ko saaga? Du Choco, du Momar Ndiaye. Tey fan la mujjee ak ñoom? Mon cœur, mon amour, mon frère, kii naan ma sister, kii naan moo je t'adore. Léegi Adji Mass nga bëgg profi coowu bii nii Dior Dieye doo ci profité wee. Adji Mass am na ay mbokk bu ñu waxee ngay man fan nga juddoo wee France e bu ma fontoo de, nga juddoo France, sa yaay nekk ba xombol, xamul sax France fan la juddoo. Xanaa sa yaay ba mu lay jur moom ci air bi la la juree. Nan nga mën a juddee France, sa yaay nekk Khombole, sa yaay xamul sax fu France féete? Nga jàpp sénégalais ay dof bu ne bonjour bonsoir nga ne man France laa juddoo. Fan nga juddoowee fii? Kan moo la jur? Te sa yaay Sénégal la dëkk.
Sa yaay xamul sax Europe fan féete, nga mën a juddoo France. Wala Yàlla ba muy créer loolu, ñun gisaguñ ko. Maa ngi takk ba mel ni naanaa. Xaar rek boo taalatee sa live boobu ele nga waxtaan sa waxtaanu say yooyu, nga bëgg ko dëngal ci Adji Mass. Adji Mass doo ko fi dëngalee ci moom. Ay mboqam dañoo takku taxaw. N'importe quoi. Bàyyi leen naqaru jàmbur, ku nekk di ci jubile, nga toog noonu ràcc sa sërgu forox di ci jubile, toog noonu. Tey nga dugal Samba ne mon amour, subaa nga dugal Demba mon amour, chaque jour nga dugal ku bees. Dugal nga ba dugal kaña yi, dugal nga ba dugal ay kaña, kañoo kaña Dior Dieye dugal na ko génn ak ñoom. Ay mboqam takku na de, nee leen leer nañ ña. Adji Mass dafa am ay mboq, dafa am ay mboq, dafa am ay ñu ko bëgg. Man du ma dugg si ay coowu jigéen, mais mboq deret da nga ñu bàyyi. Heure boo leen jógee saaga ndayam, te boo leen saaga ay ndayam, ay mboqam ñooy jug na leen stop, ras-le-bol, arrêté leen. Man moom laay tontogum parce que moom laa njëkk a dugg ci laay fam. Sama taal sax bëree tul, ku ma ku gis dina xam ne Tata Nafi taalam bëree tul, parce que xam naa ne ay psychopathe ñoo fi nekk, ka ay psychopathe ñoo nekk fii, ñoo xam ne dañoo perte, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, ndam demul ndam dikkul. Ñii seen jëkkër yi fase nañ leen, ñii dañoo stressé wu, ñii seen tuuni daa weng, ñii ay xuur yu xomaat la ñu yor, ñii koo ci gis da ngay am envie wocc. Ñoo fi dajaloo fees fi dell que des racailles. Na leen leer nag, Maas Gueye, Maas mi Gueye Njooro mi, ay mboqam dañ koo gërëm, macha Allah. Fee mu nekk ne jommul benn doomu aadama ba ngeen ciy jibile, jombul mbindeef bu Yàlla sàq ci àdduna. Rayul nit, sàccul alulu nit. Coow coow la, ku ne ko duul mu ne la day, ku ko saaga mu fayu. Waaye seen mémoire dafay gàtt, da ngeen a soxor. Nit ku ñuul moo gën a soxor, sénégalais moo gën a soxor xeet bu Yàlla sàq. Yi nekk Europe di saaga ñoo fi ëpp, yéen a ëpp fop ay bal nga ñu wax. Ñi nekk Europe fii toog fii di saaga, di saaga, di saaga, di saaga ñoo fi ëpp. Mariama, maa ngi lay ziar. Joor du ko fi jubilé, bu ko fi jubilé ma koy jubilé ci lu bonam. Joor moom doo ko fi jubilé moom. Na nga amee ba jël say doom nga ne danga leen a ŋànk. Adji Mass noonu la amee ay mokk, ay mokkam ŋànk ko tamit, c'est tout. Te Joor boo leen ko seetloo rek, man Dior Dieye boo leen ko seetloo rek, naqaru jàmbur Dior Dieye tout le temps da ciy profito. Man je comprends pas. Mais yow tooñ nga koo xam ne moo la gën a réew, danga ko tooñ, yaa ko tooñ. Mais ba nga ko tooñee, yéen xam nga ne Adji Mass du leen wax bàyyi naa leen ak Yàlla. Boo leen ko tooñee da la ñu récupérer bàcc ba mu sax sàpp, 30 minutes la la récupérer, moo tax sax 30 minutes nga dem def saw dodo. Ba nga ko tooñee ba tey, est-ce que déggati ngeen Dior Dieye toog ne Adji Mass? Parce que daf la waxoon boo toogee ba ne Adji Mass rek dinaa la lijjanti, tuddoo ko de, taasoo ko de, dangaa bàyyi ba ñu jàpp ko nga taal sa live di def sa yëfu dof, di kontaan noonu, sénégalais di yéeg di la ñaan, sa xol di sedd. Waaye ñooñu di yéeg di la ñaan dañoo fàtte woon ne wax Dior Dieye, yow Adji Mass mii ngay nekk di wax yaa ko tooñ, ba nga ko tooñee dalaa récupérer, dalaa bàcc mu gën a saf. Yow doo dem lijjanti sa 50 far yooyu nga am.
Suba nga génn ak Paate, gannaaw suba nga génn ak Demba, gannaaw suba nga génn ak Xuluñe, gannaaw suba nga génn ak Dëxin. Ku nekk nga génn ak moom, doo dem lijjanti ñooñu. Sa far yooyu nga rangaloo, chaque 2 jours nga am far bu bees. Te man lu ma si jaaxal rek, que des clochards. Moom daal ba góor gi boo ceenewul rek, boo ceenewul ba am ay abdominaux rek, nekk benn clochard rek, moom buggul. Moom buggul kilifa yi de. Xam nga xale jigéen dañuy jël seen bët yi di ko teg ci kilifa yi, waaye moom day dem di ko teg ci ay tablette chocolat. Boo jékki-jékki nga gis mu nëbb, jël benn scooter nëbb ci kanam ga. Mooy xale yi am 18 ans yooyu noonu, booy doog a am far. Ah, nga jël benn kii nëbb sa kanamu far bi noonu, nga gis mu jël benn kii nëbb, teg benn musique love, love to love. On en a marre de ça, de love to love, to love to deux balles la, on en a ras-le-bol. Maas bul laal bul jege la tudd. Bul jege bul laal la tudd Adji Mass mi. Parce que boo ko porté plainte, ñun ay mboqam dañuy jug porté la plainte, parce que ndayam bee tëdd fee ci yemal xiyaam di noppale ko te bokk ko moom kase. Danga koo saaga nday, dangaa ko taal sa life taal di ko wax ay bal, nga yaakaar ne Adji Mass da la ciy bàyyi, mu génn caw la sa xottu taat, say taat yu ndaw ngay mel ni nafikaan. Génn leen ci li ngeen ne. Doful benn dof, dof du bëgg a góor. Génnal yow ci li nga nekk, yow mi yaa war a génn ci li nga nekk. Dof dina bëgg góor, dof dina bëgg góor bu am tablette chocolat. Ah, dof dina bëgg góor, góor bu njool. Dof dina bëgg laay foo laay fu góor yi nekk rek, dof ba ne fa cabax nekk si biir góor ya. Ah, nekk cinquième personne ba naan ah jëkkër boo koy sayal, ah góor boo ko amee danga kaa war a bann banne. Boo ko bann banne woon instant bi doo ko nekk di ko di lim jëkkër yeeg far yi. Man je comprends pas ci sa quel bann banne. Boo toogee nga ne yow da ngay waxtaan sëy, mais yow li ngay waxtaan lu tax appliqué woo ko yow? Nga am sax loo xam ne dafa dëgër nga téye ko. Ah, fan nga koy bann banne ci air bi? Da nga koy téye. Kan nga fi téye? Xoola Pape Matar, Pape Matar da nga koy romb ma ngay live, trois personnes, quatre personnes di entraînement, di yëkkati ay poids di teg, di yëkkati ay poids di teg. Fan yi andil nga ñu keneen ku bees, nëbbati nëbbati genn wàll, genn wàll kanam gi. Faux compte bu ñàpp xonam boobu, xaw ma nu mu tudd, xaw ma fan la récupéré wee photo waaja, xaw ma fu mu ko jëlee ba teg ko. Nga dégg jàpp nañ ko rek, nga taal sa live di jubilé di kontaan. Foo jëlee paas boo demee Sénégal? Wala yow sénégalais yi dañoo xamul ne yow Dior Dieye balaa ngaa dem Sénégal da ngay woo Samba leb ko, woo Demba leb ko, woo Paate leb ko, di xool ku la jëndal billet d'avion. Wala loolu donc sénégalais yi yëguñu ko. Nga toog noonu di xoggatal sa xel. Yow Sénégal balaa nga faa dem, yow da ngay ñaan billet, yow da ngay ñaan billet, yow da ngay ñaan argent de poche, ndax man mii def nga ma ko. Kon Adji Mass bul laal bul jege, ñaankat nga, da ngay ñaan. Yow Sénégal doo dem nga ne déedéet, xaaral naa liggéey nii sama billet bii nii ma jëndal ko sa bopp. Da ngay woote di ñaan, da ngay woote di traumatiser nit ñi pour paas boo demee billet pour fekki góor. Eh, boo demee Sénégal demoo pour Adji Mass. Sa far bii ngay nëbb kanam gi nii, xaw ma ban dëkk la nekk, xaw ma Sénégal la nekk, xaw ma fan la nekk, mais góor moo lay tax dem Sénégal. Du benn Adji Mass bu ñu benn bu ñu katt ci xel. Bàyyi suñu xel yu ngay tëddee. Suñu xel yi ngay foowee di ko tëddee, bàyyi ko. Boo daggee billet rek ba ne Sénégal on y va, sa yaay taxul nga dem, sa famille taxul nga dem, kenn taxul nga dem, góor boo ko jolle moo lay yóbbu Sénégal.
Kon boo waree am ñi ngay wax ñoo saaga samay doom, nga dem ca Choco nga wax ko ko, wala nga dem ca Momar Ndiaye Salvini. Mais ñi la fi saaga yépp bëri na, te ñun la saaga da nga leen a tooñ, da ngay tooñ, waaye tooñ ba bu mettee nga ñëw sama doom, sama doom. Xam nga ne nit ñi boo waxee sama doom rek, ñu xamul lu xew sax dañ naan lu tax ñu laal doomam, lu tax ñu lii, mais duñu xam pourquoi. Du da ngay jaay gajangeer nga, du da ngay jaay rëw nga. Ba nga ko xëccee saaga ko, xas ko, lu nekk nga xas ko ko. Waa moom sax bu defalee boppam, Adji Mass dafa gëm boppam, macha Allah. Adji Mass day bégal jigéen ñi, day bégal sénégalais yi. Bu taalee laay fam sénégalais yi dañuy ree ba xam mi ngi bégal sénégalais yi, mi ngi bégal sénégalais yi. Ay famem dañ ko gërëm. Moom nekkul def samba alaar de, moom lu mu am dimbali na ko ay famem. Simple na, wàccee na boppam, mi ngi foo, mi ngi ree. Laay fam ay xale ñoo fay nekk, ay meer dañuy ree ba daanu. Ñi nekk ci hôpital yi di ko seetaan di ree, di fàtte seen feebar. Ñi nekk seen néegu sëy yi sonn fa di ko seetaan di ree, di fàtte seen naqar yi. Ñu am problème mu àdduna ñu ngi koy seetaan di foo, di ree, di fàttali ko seen naqar yi di wàcc. Ah, ngeen ne di nga ne da ngay jubilé, yéen ko jubilé ci seen lu bon. Yéen a ngi koy jubilé seen lu bon. Da ngeen a foo. Dem leen ngeen boti seen coq yi, dem leen ngeen topp. Yow moom duma la, yow moom Dior Dieye du mu lax demal toppatoo sa jëkkër ndax amoo ko. Kan nga war a toppatoo? Safar bu bees bi ñaata jour nga ko war a garder? 2 jours wala 3 jours, 4 jours. Nga xooliwaat keneen. Yow déjà rek yow kaa nga. Yow moom ku la doon kaa, kaa bi doo xam kaa bi kañ kañ lay jeex, ndax kaa nga yow Dior Dieye. Yow moom tey une rakaay, rakaayu sendani nga moom. Yow moom rakaay nga moom. Yow moom ku lay kaa, kaa bi du jeex du pare. Mais kii da nga koy bàyyi, ndax xam nga ne yow boo demoon nga ne da nga koy porter ci plainte, ñun ñu génnee fa nga ko njëkk li live ba nga njëkk a yéeg saaga ko, dama ko enregistré téye taxaw. Nga dem taalaat sa live saaga ko, dama ko enregistré téye taxaw. Moom mu yore ko téye taxaw di xaar. Ci la génn nag ràccal la ba mu saf sàpp, ci nga ko bàyyi. Dior Dieye déggatoo leen Dior Dieye ne Adji Mass, déggatoo leen ko. Dior Dieye ba ko Adji Mass ràccalee, Dior Dieye ba mu xëyee déggatoo leen muy wax Adji Mass sëy bi nii nga ko war a sëyee, sa jëkkër boo ko bu la takkee nii nga ko war a toppatoowee, da nga ko war a takkal toj sa xuur. Commentaire yi naan ko Dior Dieye doo wuy Adji Mass, Dior Dieye doo wuy Adji Mass, faalewul commentaire yi. Bàyyi ba ñu jàpp Adji Mass mu ne day jubilé, mu ne da ciy profito di waxaale ay waxu balam. Ñoo ñu ngi lay xaar yow. Ngeen yaakaar ne police seen ndayee ko moom wala seen bàyyi, boo leen jógee rek def nit li ngeen ko war a def ba pare, ñiy jóg di jubilé, ñiy jóg di kontaan, seytaane yeeg soxor yeeg. Adji Mass elle dérange, da leen ñuy déranger. Nu mu leen ñuy déranger? Wala danga ko fàtte? Da nga mës a bañ Adji Mass yow Dior. Choco génn, ma naan Choco Adamo génn na fi ne yow da nga ko woo nekk pour mu laay fal Adji Mass. Adji Mass du yow, yow doo moom, xamu la. Virtuel moo leen boole, musul wax ci yow, musul toog ne Dior Dieye yow yaa ko saaga, yow yaa yéeg live tendance ko tontu gu la, nga dem taal sa live saaga ko, mu ne la ah xaaral nag yow ma récupérer la normalement bàcc.
Adamo génn ne yow da nga ko woo pour mu laay fal Adji Mass, mu yor ay audio, moom téye ko. Pelente boobu ngay wax naan da nga koy pelente, da nga koy duul, pelente woo cottu xoonam. Boo demee ba di ko pelente, yow yaa fay des, ndax ñun ay mbokk mi yor nañu fa nga ko tooñee. Da nga koy ket paas bi, da ngay woote comme ni ngay def, sàmm nga woo ko, demba nga woo ko, ku nekk nga woo ko, nga ñaan ko. Loolu ngay def pour am. Roof la ay kooy. Boo jugee di wax ay waxu dof, maye nit ñi jàmm. Jóge nga Facebook ratatati ko, ratatati ko, ratatati ko, ratatati ko ba Facebook ratatataatoo, nga ñëw fii ratatati ko boole ci. Yow Guèye Ndioro, fe nga nekk ne jombul benn doomu aadama, jombul mbindeef. Tey lay gën a siggi, tey lay gën a yéeg ci kaw, tey lay gën a avancé, ndax daa am ay famille, te famille dañ koo gërëm. Dañ koo gërëm de. E moom daa manqué empreinte am Sénégal de. Adji Mass bañ koy xam du tey de, TikTok taxul ah. Xamoo ñu bëri TikTok moo tax nit ñi xam leen. Moom TikTok taxul nit ñi xam ko de.